Ni gouvernemental, ni association politique, awma benn association.
Waa xaalis boobu nga dimbalee nit ñi nag.
Lépp lu ma dama koy liggéey, sama liggéey man Ousmane Tounkara. Damay liggéey man, damay xëy ma dem liggéey. Mohamed, man am naa métier. Man déjà nee naa la man consultant la de profession. Te waxuma consultant nii ci télé, damay xëy dem liggéey di def ay liggéeyu consultation. Loolu dinaa ko def 3 jours par semaine. Mais bu dul loolu, man personnellement damay jënd ak a jaay. Comme dama yor société boo xam ne damay jënd ak jaay ay oto, majorité oto, mais dinaa jaay yeneen quoi. Comme tey nit dina ma commander ay fourniture. Xam nga nag dinaa la wax dara Mohamed, tey mu jaaxal la lool. Te complet plaindre bis bu ne ma wax ko suñu autorité sénégalais. Mohamed, bi autorité yu bees yi faloo ba léegi, man jëlewuma benn dërëm ci business su Sénégal. Dama dee, sama business Sénégal dafa dee. Billahi wallahi tallahi lazim. Yeneen réew yi nag maa ngi liggéey ak ñoom, ay Nigéria, ay Ghana wala yeneen ak yeneen. Mais suñu autorité yi bi ñu faloo ba léegi, j'ai reçu 0 franc CFA du Sénégal.
Xay ah, man mi nga xam ne bëggoon naa, ah Tunkara déet, waaye bu ma tiital. Man mi nga xam ne nii du man de maa ngi préparé sama benn dossier boo xam ne dama kaa bëggoon a dugal pour
Ah, maa la wax Non, c'est normal. Non, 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 newuma la kenn merewuma wala kenn xeexuma, dama lay wax réalité bi laa lay wax.
Damay dindi sama dossier bi de.
Non, réalité laa lay wax. Sama digganteeg sama tray bàmmeel, Yàllaa ma ko seede. Non, non, non. Ok, go to mommy, go to mommy, go to mommy, don't go in. Boo tàmmee live, ay doomu live mi ngi nii bëgg a dugg ci vidéo.
Ay waay, loolu laay ragal man, sama même sama doom yi loolu laay ragal.
Voilà.
Damay ragal ñuy feeñ.
Go to mommy, I'm coming, please. Voilà, léegi li ma koy wax, lii li ma koy wax, ah, doo leen ma jàppale ci Khadija, ah please. Amadou, Amadou, help me with Khadija, you see? Voilà, help with Khadija. Voilà, jéggal ma, baal ma. Mohamed, loolu waxuma ko pour wàññi, mais dama lay wax rek ne pour ne la ñun dañu indépendant te dañu autonome. Sama digganteeg sama tray bàmmeel, gouvernement bii, Sonko woo, Jomaay woo, El Malick woo, Demba ak Samba ak Paate ak Makumba ci yam, benn dërëm jógewul ci Sénégal ñëw ci man. Contraire bi la toujours, ci man lay jóge di dem Sénégal. Pour mu leer rek, pour loolu mu leer, maanaam ñii ma xam ni yépp ak connaissance bi ma am ci Sénégal yépp, billahi wallahi tallahi, Yàllaa ma seedeel, maa ngi koy waat ci alquranul karim, amul benn dërëm bu ma gañe ci Sénégal. Xam nga loolu moo dee, xam nga loolu dee na. Voilà.
Dee na moom.
Donc ñi lay ne gouvernement boo koy jox, du man sama man liggéeyuma kenn Sénégal. Loolu mooy dëgg quoi. So I love, dama bëgg sama réew te Yàlla rek tax. Amul en nag, comme li ma lay wax nii, non, kenn bloqué wu ma, kenn xeexul ak man, waxuma lool. Mais dama lay wax rek ne la man Sénégal deful dara ci man. Man maa jël sama affaire di ko def ci Sénégal parce que dama bëgg sama dëkk, c'est tout. Awma projet bu ma teg foofu ay nit dajale jox ma dara, rien. Déggoo ma dama xam ne rien amuma, dajalewuma dara, awma fa dara, dara dajalewuma kenn, kenn joxuma dara. Est-ce que comprendre nga? Du contrat, du waxaale, du projet, Du dara.
Ah yow de xaw ma xaw ma yow de. Ah man de xaw ma yow, waaye man de wax dëgg Yàlla sama projet bi ma defar nii ba dugal ko ba pare.
Newuma la, newuma la mënuloo koo def wala kenn du ko def, waxuma loolu. Je n'ai pas dit ça. Non, waxuma loolu de. Merewuñu Ma.
Ah baax na. Waa ñaanal ma ci rek. Waa ñaanal ma ci rek.
C'est pour te dire que C'est pour te dire que awma benn conflit d'intérêt.
Waaw.
Maanaam nit mënul ne Tunkara day def lii ndax lii.
Ah.
Mohamed, est-ce que xam nga ne man awma page sax buy payable? Pa sama page yi nii du fay xaalis. Awma TikTok buy fay, awma Facebook buy fay, awma YouTube buy fay. Mohamed, lépp lu may xeexal Sénégal, c'est purement et durement fi sabilillah.
Macha Allah. Foofu ne maa yow ci yem.
Gënuma kenn nag, new ma maa gën a baax ñëpp. Xam nga peut-être am naa samay sikk-sikk, am naa samay baax-baax, mais dama lay wax rek ne que comme awma benn intérêt ci xeex bi, benn intérêt nag laa la wax.
Foofu maa yow ci yem.
Donc bu ñuy doon nit sax na mi ngi nguuru, man moom nañ ma ci génne.
Dafa am
Lépp lu ma liggéey biti réew laa ko liggéeyee ak yeneen réew, mais Sénégal moom jëlewu ma fa benn dërëm. Voilà, pour mu leer.
Bravo Tunkara, tu es un vrai patriote. Courage.
Et force à toi. Mooy message yi dugg ni gars yi di ko sama modérateur di ko capturer, di ko dugal sama groupe bi. Loolu la ñuy lire ne am na ku lay wax noonu léegi nii: Tunkara, tu es un vrai patriote et tu es un vrai patriote, courage et force à toi. Mais Tunkara, ma dernier, ma bañ laa téye lu bari, maa ngi jéggalu. Dernier mot ba nga xam ne nii bëgg naa nga wax ko ci wàllu tey le 8, lan nga mën a wax patriote yi?
En tout cas ñaari
Non, loolu sama dernière question la, mais balaa dernière question loolu damaa bëgg nga xalaat ci. Mais fi may sama question bi ma la bëgg poser mooy Pape Malick Ndour, dafa am loo ci wax xëy suba loolu am, nan nga ko xamee?
Mais xam nga li ma lay wax rek, du ma maaraañas, n'est-ce pas, du ma seet, mais ñun xam nañu ay yu bari nag. Ñun dañuy xam lu bari parce que xam nañu ay nit ci ay bànqaas yu kawe, n'est-ce pas? Mais dañuy aussi am seetlu, taxaw seetlu ci dara. Gis nga, boo xoolee bi nguur gi ñëwee ba léegi, képp ku am maqaama ci côté Macky Sall yi bokk, ministre yeeg ñoomin seen, waxuma ay Lat Diop ak tout simplement Farba Ngom, déedéet, ñoom seen bos dafa flagrant et c'était plus personnel ak Tahirou Sarr, c'était plus personnel. Mais bu ma la waxee ministre de la République yi, ku mel ni Mansour Faye wala Pape Malick Ndour ak yeneen ak yeneen, saa bu ñu leen jàppee montagne lay doon, waaye bu ci ngoonee rek montagne bi day wasin janax.
Loolu laa dégg nga wax de.
Parce que justice bi ba léegi, même magistrat yi fa nekkoon ñoo nga fa, procureur ya fa nekkoon ñoo fa nekk, ils sont du système, c'est les mêmes investigateurs, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def investigation yi, ñoom ñu bari ñoo fa nekk ba léegi. Takk der yi, ñoom ñu bari ñoo fa nekk ba léegi. Donc xam nga mbir mi moom, comme ni ma ko waxee rek, amaana Yàlla dina indi coppite ci mbir mi, te loolu laa gëm sax, parce que résilience wala constance dafa am lu muy jur, ndax du pour rien ñu créer marathon. Xam nga marathon doone bëreet rek gañe ko, di nga daw 26 miles balaa nga koy gañe. 26 miles yooyu di nga ci xoox, di nga ci taxaw, di nga ci daanu, di nga ci jógaat, di nga ci raam, lu ne xëj na ci balaa nga koy gañe. Donc dama gëm ne lii marathon la. Donc incha Allahu rabbi dinañu arriver à bon port, mais balaa ñu fay yegg dina am ay tarxiis, ay faxastalu yu bari ci yoon bi. Loolu laa gëm.
Waaw, man nag dafa am lenn loo xam ne nii dama ko bëggoon a laaj. Mooy nañu déglu, dañoo gis koo xam ne nii.
Gis nga manifestation yi bu amee, xale yiy taal, xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov? Café Touba. Café Touba la ñuy tuddee cocktail molotov. Maanaam bu ñuy dajale cocktail molotov wala ñu bëgg ko jëfandikoo, dañ naan demal indi café Touba bi. Waa léegi ki jàppee café Touba, ñun ñi faree Bawol xam nañ lan la café Touba, cosaan li, fan la ko sëriñ bi découvrir ca Gabon, ak lan la ñu sax digal buñ koy naan, lan la ñuy wax.
Waaw, kii mutisme am na ko koy laaj, ku ma laaj léegi, Mouhamed, laajal ma Tunkara mutisu noppi Antoine Diome, kenn dégg ko, lan moo ko waral?
Mais Amadou Ba jàpp ñu doomam, Amadou Ba tamit du jàpp nañ doomam ci biir kaso bi, da nga ko dégg mu wax. C'est parce que xam nañu ne ay bandi lañu, bëgguñu attention, la ñuy bañ a yëkkati seen bopp. Moo tax ñu ne patt pattaaral toog fi ñu toog. Dañu mel ni ku toog ci nen. Xam nga lu ma la, dañu mel ni ku toog ci ay nen, duñu wax. Ils ne parleront pas parce que donte am nañu ay nit ci biir, nit ñooñu ñoo leen di ne hé, bul yëngal de, yéen nee leen patt rek, Yàlla bu dara yëngatu, mais nee leen patt, c'est tout. Kii lan lay wax? Kii am na lu mu wax. Antoine Diome am na lu mu wax. Bus sax créé nañ fi sax bus, créé scénario, tourné ay film ne attaqué nañu bis, ay nit dee nañu Yaraax. Imagine loolu. Yow xam nga ne patriotes yi réew yi ñu picc. Yow xam nga loolu, Mohamed. Patriotes yi Ñoo daan duma alkaati yi ba alkaati yi sonn, ñu jël ndox may leen ñu naan. Patriote yi doon def loolu. Patriote yi ñoo daan dàqanteeg alkaati yi, duma leen ba alkaati yi sonn, ñu jël ndox may leen ñu naan. Xam nga ñoom xamuñu esprit patriotique. Esprit patriotique, esprit yërmande la, esprit amour la, esprit bëggante la, esprit ànd la, mais ci jub nag. Loolu mooy esprit patriotique. Patriote déjà mooy lan? Mooy nit ku bëgg réewam. Xam nga loolu mooy patriote. Mais nit mën na bëgg réewam bañ ñi nekk ci biir réewam? Manul nekk. Patriote, man sénégalais bu ma ko gisee, Mohamed, damay mel ni ku gis malaaka. Dama koy toppatoo. Sénégalais gan laa la wax de. Gis nga sénégalais gan bu jógee nii Sénégal ñëw Amérique, ñëw ne ma: "Ah, grand Tounkara, kontaan na." Damay kontaan ci lu ma ko gis. Dama koy bëgg a yóbbu, jëndal ko lekk mu naan, may ko ndox mu naan, may ko boisson mu naan. Loolu mooy patriote. Ñun loolu la ñu xam. Mais coxorte googu ak saaga yi, xam nga ñoom dañuy bëgg a dig saaga. Yow sa digganteeg Yàlla, sa live bi bi mu fi tàkkeeg léegi, ñaata saaga nga gis? Mat na 10 000. Demal nga xool ndax am na ci benn patriote. Patriote yi du ñoom ñooy def loolu. Waa boor bee ñooñu gën a rëy làmmiñ nag. Bu ñu tojee àdduna bi, ñu ñëw victimiser wu. Yow Mohamed, waruloo ci àdduna bi ñu ne la Tunkara moo doon rey sénégalais. Man léegi dama dem ba affaire boobu dafa xaw a dafa mel ni daf ma gën a dëgëral. Nee nañu man reykatu nit laa, man maa doon rey nit ñi Sénégal. Imagine nga loolu. Tunkara mi toog fii daan xeex pour sauver réewam, daan xeexal réewam pour ay bandi buñ ko accaparé, daan xeexal réewam. Déedéet, ñoom ñu ngi ci seeni ay banditisme. Ñii duñu ay patriote, bëgguñu réew mi te duñu wax parce que li ñu yàq ci réew mi dafa bari. Antoine Diome, li mu def ci Sénégal, li xew ci Sénégal yépp, Antoine Diome ci mastermind yi la bokk. Maanaam Antoine Diome tey bu ñu doon tëj Macky Sall cell 1A, Antoine Diome 1B lañ ko war a tëj. Mais loolu mooy dëgg. Ces gens-là ont détruit ce pays. Sëñ bi, mbiru Adji Sarr, Dior Diagne, soxnawu Antoine Diome, moom mooy mastermind bi gën a mag. Ce qui se passe dans ce pays, kenn mënu koo nettali, Mohamed. Sénégal liñ fi yàq dafa bari. Maanaam li duuf yëpp nag xajul ci cin li. Sëñ bi, xam naa ne.
Waaw, ma am rek lu ma la wax. Yow ak pour balaa ñoo jeexal muy ñaari question yi, yow ak waa xale yi ni jugee Nicaragua, ñu ci bari damaa gis dañ maa envoyé message tey naan ñu nan la remercier. Sa diggante ñoom lan la?
Sénégalais, sama digganteeg ñoom nekk sénégalais la. Dañuy samay ay rakk, di sama ay jarbaat. Ma ñëwoon ci dëkk bi dans les années 80, ma tumuranke woon trop. Yeneen nit ñoo ma doon dimbali. Donc man bu ma gisee samay mbokk te ñu soxla samay ndimbal.
Attends, Tunkara. Tunkara, xaaral, foofu foog nga def point. Nga ne kañ nga ñëw ci dëkk ba?
Man jàppal ne ëpp naa 30 at Amérique. Loolu rek, nañu yem foofu, nañu yem ci loolu.
Waaw, xaaral ma noppi ndax li ma bëggoon wax, bu ma ko waxee gars yi xam sama âge, kon du ma ko wax.
52 ans la am man.
Ay Tunkara.
Man bi may ñëw Amérique, je n'avais pas 20 ans, te 52 ans la am.
Mes respects.
Voilà. Léegi li am solo mooy samay rakk lañu, samay jarbaat lañu, samay xarit lañu léegi, parce que dañu ñëw ci dëkk, ndeysaan, di daan seen doole, sàcc ñu, fenn ñu, reyuñu kenn. Te ñu bari ci ñoom, ndeysaan, jafe-jafe bi am Sénégal bi leen Macky Sall tegoon ak naqar bi ñu leen tegoon moo tax ñu daw ñëw ci dëkk bi pour chercher une vie meilleure. Donc loolu moo tax ma leen di jàppale, te lépp lu ma man nag dinaa ko def ci ñoom, lépp lu ma man. Daan naa jooytu nguur gi, waaye léegi dama jël nguur gi teg ko fële parce que xam naa ne amuñu njariñ ci xale yi. Nga baal ma, samay xarit lañu, nañ ma baal, comprendre. Mais j'ai trouvé que ñoom léegi amuñu benn njariñ ci xale yi. Ñoom jël naa leen, jëlale naa leen nguur gi. Ah, léegi nag man j'ai pris mes responsabilités. Je vais protéger ces jeunes et je me battrai avec vous de. Yéen sama rakk yi laa wax, am ngeen sama numéro. Ku ci am jafe-jafe na ma woo. Bu dee benn laa am, ma séddoo koog yow. Bu ma amul, ma ñaanal la. Mais dinaa la xeexal, dinaa la protéger, dinaa la supporter ba Yàlla may la ndam, incha Allahu rabbi. Te bu leen tiit dara nag, bu leen ragal dara.
Incha Allah rabbi.
Ndax fii Yàlla rek a fi ne.
Merci. Merci beaucoup. Mais foofu sax, balaa moo jeexal, ma laaj la lu tax mënoo wax ak ministre des affaires étrangères bu bees bi, comme que gis naa ne tamit yow tamit am nga ak moom tuuti relation wala amoo moom relation lu bari.
C'est mon frère, ambassadeur Cheikh Niang, il est extraordinaire. Dégguloo ma ne la ay 96 yooyu laa ko xam, bu ma juumul. C'est quelqu'un que je connais très bien. Il est extraordinaire. Ku baax la, ku baax a baax a baax a baax, ku jub la daal. En tout cas daal, man li ma xam ci moom yëpp, ndax nit moom dafa doy waar, xëy na xaw ma lu Yàlla lay def.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla xaw ma ko, waaye naa ko bind. Naa la ko nag jàppaleel ma Tunkara mii, parce que Tunkara li muy jàpp waa ndax.
Ah non, C'est mon ami.
Waaye parce que man damaa gis damaa gis
Bu benn Sénégalais desoon ci àdduna bi, gis nga sama téléphone bi nii, Bu ma ko téléphone, bu ma ko ne woon kër léegi mu jël.
booy Nicaragua. Waaw, damaa gis borom booy Nicaragua yi ñu bëri di ma envoyé message di la remercier. Kon nag wax dëgg Yàlla, mais nag ma laaj la dernière question: le 8, le 8, le 8, tey lu waay jàppoon rek war na ko mën a bàyyi xanaa jour boobu.
En tout cas li am solo te ma man la ko wax te du deñ, mooy le 8 moom, ku ko raté di nga raté histoire ci Sénégal de.
Ay, wax nga dëgg.
Ku ko raté di nga raté histoire de, Mohamed. Parce que man gëm naa ne le 8 dina doon jour boo xam ne bul fàtte ne li ma la wax la ba léegi. Romb nañu méga bi, romb nañu giga bi, ci tera bi la ñu jëm. Fa lañ jëm. Donc
Xanaa doole, xanaa bu waa doole ji lay wane, dooleem lay wane.
Amee dooleem moom ñëpp xam nañ ko ba pare. Xanaa wonewaat, wonewaat rek. Mais le 8 moom, ah, nañu jël seeni ay matuwaay de. Le 8 dinañu gis lu ñu mës a gis ci histoire du Sénégal. Te may woo Sénégalais yi nag, ça c'est à travers le monde, bu mu doy de, bu dara doy, lépp loo leen def rek, lépp lu ñu def rek nañ ko multiplier par 100. Lépp lu ñu doon def nañ ko multiplier par une centaine. Loolu mooy wax ji. Donc Mohamed, ma lay sant.
Donc xaaral, pareeguma, dafa am kenn ku ma dugal benn laaj. Nee na Mohamed dimbali ma rek laajal ma ko rek balaa moo jeex. Nee na ma laajal la ko: est-ce que Tunkara bëgg na doon président association Amérique?
Non, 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 man bëgguma benn ta ba xam nga c'est important tey peut-être ñu yegg ba man bëgguma benn genre nombol tànk, nekkuma ci yooyu quoi. Dama ko daan wax sama xarit yi, ñoo ma koy tere sax lu bari, naan ma non, bul wax loolu, bu la réew mi soxlaa. Ma ne leen man bëgguma benn genre ndombol tànk. Moi, je suis un homme d'affaires, je reste un homme d'affaires et je suis un combattant de la liberté, je reste un combattant de la liberté et je veux continuer à servir ma communauté de ma manière. Voilà.
Mais Mais Tunkara, yow foofu ma laaj la fi kenn question.
Mais non, non.
Yow kon xanaa bëggoo poste parce que yow bëggoo ku la.
Bugguma ku ma tënk.
Ah.
Bugguma ku ma tënk. Dama bëgg a liggéeyal sama réew, jox leen sama temps yëpp ak sama énergie ni ma ko bëggee, te bu ma gisee lu ma naqari ma mën koo wax. Loolu laa gëm.
Coordinateur, am na ku ma bindal fii décès coordinateur, décès coordinatrice Pastef Suisse, da nga cee xam dara?
Déedéet. Loolu moom maa ngi koy soog a dégg.
Waaw, am na ku ko bind fii ne ma décès coordinatrice Pastef Suisse. Bon, loolu question la.
Maa ngi koy soog a dégg nii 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 te
Tunkara, ma lay gërëm di la sant bu baax, sama grand bu baax nga, parce que saa yu ma la woowee, wallahi boo disponible remi may ma ko. Loolu rek day wane cër gi nga xam ne yëkkati nga ma jox, te cër boo ma jox, jox naa la bu ko raw. Yàlla mi ma tiim xam na ko, ndax vraiment ci nit ñi may envoyé message ndax yu baax yi nga xam ne Yàlla leen koy defal, te Yàlla rek a tax, Yàlla na la ko Yàlla fay.
Mohamed, maa ngi lay sant di la gërëm déjà, tàmbalee ci loolu, ndax wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, li ñuy wax rek, c'est réciproque, ndax man xam naa cër bi nga ma jox en tant que sa frère, mais xamal ne cër boo ma jox rek, jox naa la cër bu ko raw. Te may rafetlu aussi sa liggéeyu modérateur yi, ndax gis naa ne ñoom it mi ngi mel ni adopté wu nañu léegi, ndax xam nga neexul ngay dem ci bànqaas di fa wax, ay nit di utiliser opportunité boobu pour di fa wax ay wax yu ñaaw rek. Duñu wax dara luy njariñ nit ñi de, mais dañ fay ñëw rek pour di wax ay wax yu ñaaw. Xam nga bu dee kuy wax wax buy jariñ nit ñi sax, alhamdulillah. Donc je pense que loolu ñoom ne leen un grand bravo à vous, yéen a ngi def liggéey bu jaggi dayoo te kontaan naa ci yéen. Voilà, donc Mohamed, vraiment Yal na la Yàlla continuer dooleel.
Amiin.
Te liggéey bi ngay def aussi, Yàlla continuer koo fësal. Parce que man li ma intéressé mooy toujours nit ki nga xam ne day def pour njariñu réewam, pour dimbali réewam. Moi, des personnes comme ça, j'adore et je vais continuer à supporter. Te Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar.
Amiin yaa rabbana.
Donc vraiment, Yàlla na Sénégal gën ci réewu àdduna bi. Ñun ñi ñaa ngi ne Dubaï ak Corée du Sud, mais man maa ngi ne Yàlla na raw loolu. May ñaan Yàlla, Yàlla na may ndam suñu jàmbaar yi, le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président Alhaji Malick Ndiaye ak seen associés yépp, Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Amiin.
Patriotes yi aussi, Yàlla na leen Yàlla continuer dëgëral, continuer leen may ndam. Mais dinaa xeex pour yéen de. Man patriotes yi laa bëgg, coordinateurs yi ñu def leen ci mairie yi, DG yi toog leen ci seen bureau yi ngeen liggéey, ak député yi toog leen seen bureau yi te ngeen liggéey. Man coordinateur xale yu ndaw yi, jeunes yi laa bëgg ñu def, ñu jox mairie dëkk yi, ñooñu laa gëm quoi. Donc Mohamed, di la sant, di la gërëm. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.